Baabu abniyati asmaa'il faa'iliina wal maf'uuliin. Bunt bi day jàngale tëggi ismu faa'il yi ak ismu maf'uul yi. Ka wazni faa'ilin ismu faa'ilin ju'ila min as-sulaasi alladi maa waznuhu fa'ula. Ismu faa'ilin, ismu faa'il ju'ila def nañ ko ka wazni faa'ilin mu mel ni mandaxam faa'il. Ismu faa'il day tëggoo ni faa'ilun min as-sulaasi ci fi'lu boo xam ne sulaasi la, alladi sulaasi boo xam ne maa waznuhu déet mandaxam fa'ula bi dami, sulaasi boo xam ne du fa'ula bi dami. Lu ca des kon fa'ala bil fath mutlaqan, mutaaddi ak laazim yëpp seen ismu faa'il day nekk faa'ilun. Lu mel ni kataba kaatibun, zahaba daahibun. Fa'ila bil kasri it, fa'ila bil kasri boo xam ne mutaaddi la, moom it ismu faa'il day nekk faa'ilun, comme shariba sharibun, wala alima aalimun, fahima fahimun. Fa'ila bil kasri laazim nag moom daañ ci ñëw. Fa'ula bi daami moom moo ko settal boppam, maa wasnuhu fa'ula. Kon maanaa bayit bi mooy bépp fi'lu sulaasi tëggoo fa'ala bil fathi mutlaqan ismu faa'ilam faa'ilun lay doon. Fa'ila bil kasri yëpp ismu faa'ilam faa'ilun lay doon, waaye bu dee mutaaddi laazim ba daañ ci ñëw. Wa minhu siiqa ka sahlin wa dharifi wa qad yakunu af'ala aw fa'alan aw fa'ala wa kalfuraati wa ifrin walxasuuri wa xumrin aaqirin junubin wa mushbihin samila. Wa siiqa tëgg nañ ismu faa'il minhu ci fa'ala bi dammi, fa'ala bi dammi mi ñu sette woon ismu faa'ilam ka sahlin day tëggoo fa'lun, comme sahula yomb na al amru, sahlun aji yomb, sa'uba jafe na sa'bun, wala samuha samxun. Wa zarif mën naa tëggoo it fa'il, comme darufa ñaw na wala xoromu na, huwa zarifun zarif. Ba tey lu mel ni saqula diis na saqiil, bahuja taaru na bahiij, samuja samiij, saxura saxiir, kabura kabir, bëri na. Wa qad yakunu af'ala, mën naa nekk af'ala doonte bëriwul. Ismu faa'il fa'ala bi dammi dana tëggoo af'ala comme xamuqa wala xaruqa, ñaar yooyu di firi dofe na. Nga ne lan axmaqu wala araqu, axmaqu wala araqu, yooyu ay afxal la. Sharx bi ne ka axmaqa wa araq min al qurq, mooy ak cuune ak ndofe, ñàkk xel, gàtt xel, bañ a xam dara, jubluwuñ ci dof piir majnun. Kal xumqi, qurqu moo xumqu ñoo tolloo waznan waaye wa maanan ñoo bokk lu ñu firi. Aw faalan wala mu tëggoo faal comme xasunat sangewu na almaratu, xasunatil maratu hiya xasaanun, xasaan mooy aji sangewu. Xasunatil maru wala xasunatil maratu xasaanatan ak sangewu mooy masdar bi. Ismu faal bi nekk lan faal muy xasaan ay afifa. Wa jabuna, jabuna ragal na mooy ismu faal moom it nga ne jabaanun, jabaan. Ñenn ñi dañ juum ci Baat bi di ko sadda di wax jabbaan, waaye loolu njuumte la, jabaan rek. Benn shaar nee na: alxaasinu alxasaanu kalxasnaai wa hiya alafifatu min annisaai. Jigéen ju fegu ku sàmm boppam mën ngaa wax imraatun xaasinun wala xasaanun wala xasnaau, ñetti ismu faala yu noonu. Xasaan nag lañ soxla ñun, moom la indi fii. Wa fi'luha bi dammi wal xasaana masdaruha wal jawhari abana. Fi'al ba soxla bi dammi la woon, xasunat, wal xasaana masdaruha, xasunat xasaanatan, lii al jawhari moo ko leeral. Aw faa la faalan, ismu faa'ilu faala bi dammi ba tey danay tëggoo faalun, comme xasuna taaruna xasanun, batula batalun, baruma baramun, xalufa xalafun. Wakal furaat danay tëggoo fuaal comme furaat. Furaat gi fi ndox mu neex lool, mooy alxulu, wala safaana mooy azuaaq. Zauqa almaawu mooy wex na, huwa zuaaqun, wala faruta neex na almaawu furaatun, azbun furaat, zuaaq mooy almur, wala shajaa jàmbaar na shujaaun, yooyu ay fuaal la. Wa ifrin, wa ifrin, Muhammad xam nga ah, wa ifrin, afrun, afura, afura, afura mooy jommale na, huwa ifrun, ifrun mooy aji jommale la, njuuma la. Lil mubaalaxa dañ koy tëgg fi'liit, muy ifrit. Qaala ifritun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquma min maqaamik, ca suuratu naml. Kon dañ koo tëgg fi'liitun lil mubaalaxa. Wa ifritun aydan mooy daahin maakirun, wala badua fent na bid'un, wala bid'u day firi gaayatun fi ma yunatu bi, ab dayo la ci lañ koy melal. Wala xaruma xaraam na, dañuy tëgg ismu faa'il muy xirmun aji xaraam. Wa bihi quri'a wa xirmun ala qaryatin ahlaknaha. Bu dee ci war dañuy jàng wa xaraamun ala qaryatin ahlaknaha, waaye ni ñuy jàngee xaraamun muy faalun, ni dañuy jàngee fi'lun muy xarmun. Benn waykat ne na xillun ka xirmin wa xaraamun ka xalaal mislaani diddaani wa daa amrun muxaal. Mën ngaa tëgg ñaar yëpp, xal la dagan na ak xaruma xaraam na, seen ismu faa'il fi'lun muy xillun aji dagan ak xermun, wala nga tëgg ko faal muy xalaalun ak xaraamun. Moo tax ne mislaani ñaari kam nañ ñoo bokk nangu fi'lun, bokk nangu faal, diddaani ñaari safaan lañ, ndax bii day firi dagan, bii di firi xaraam. Wa zaati li amrun muxaal. Xirmun kon indi nañ ci shaahid muy alquran wa xirmun ala qaryatin, waaye beneen shaa'ir nee na wa in tad'u maytan lam yujibka li xaajatin wa xirmun ala man maata an yatakallama. Ab shaa'ir nee na wa in tad'u maytan, boo woowee ku faatu di ko ñaan, lam yujibka, du la wuyu, li xaajatin, ki faatu soxlawul ko ko ñaan, ko ko ñaanal la soxla moom. Wa xirmun ala man maata an yatakallama, boo doon woo aji faatu ji du la wuyu ngir lan? Xaraam na, mënta nekk, terewu na ci aji faatu ji muy wax. Wal xasuur, xasuur mooy faul, ismu faa'il faul bi daan dina koy tëggoo faulun, comme rajulun xasuur mooy góor goo xam ne amul soxla ci jigéen, alladi laa araba lahu, amul xaajo fiihinna. Wala dañ koy wax jigéen imraatun xasuur mooy adayaqatul ixlil, ko xat buntu pay. Ok, xasuur mi ngi noonu, moom la tëggoo, moom la tëgg muy faul, faul la comme xasura Dañ koy melal ci góor, wala xasurat dañ koy melal jigéen, xasuur. Wa xumrin ba tey ismu faa'il dana tëggoo fu'lun, comme xamura ñu ne xumrun. Xamura mooy dofe na, ku ñàkk tajriba, ku amul, xamul lu bari, amul ak natt ci mbir yi, ñu ne xamura xamaaratan di masdar bi, huwa xumrun. Ñu jamoo ko taksir muy axmaar. Waaw, moom nag baat bi boo xoolee sharx bi nee na min xamura xamaaratan min qawmin axmaar wa hiya biha lam yujarribu al umur, mooy koo xam ne lam yujarrib al umur, lam yujarrib al umur. Alxaamus nee na wa yusallaf nangu na xumrun, ximrun, xamrun, wa yuxarrak muy xamarun. Nga yokku ca aaxirun, aaxir mooy faailun bu boobaa, comme na ñoom faala bil fatxi, faala bil kasri mutaaddi meloon, faailun comme aqurat jaasir na almaratu, ñu ne hiya aaqirun, aqurat bi dammi fa hiya aaqirun. Bu doon góor yi dañ naan huwa aaqirun. Wala lu mel ni nabuha yëkkatiku na daraja, siiw na, naabihun. Benn shaar na fa ahbalaha, ëmbal na ko, fa ahbalaha rajulun naabihun fa jaat bihi, mu jur ko, fa jaat bihi rajulan muhkama. Wala wadua dal na waadiun. Kon faailun ismu faa'il faa'il bi daal doonte bëriwul danay am lu mel ne aqura wala aqurat nga ne aqirun. Wa imraati kaanat aqira, am na ci alquranul karim. Junubun mooy fu'lun, comme januba amee na janaaba, huwa junubun, min mi ngi bàyyi ko ci januba janaabatan. Dañuy tëgg ismu faa'il ba tey af'al muy ajnab, aja amee janaaba. Waaw, junub nag wa yastawi fihi al mufradu wa ghayruhu, bu dee kenn la huwa junubun, bu doon jamoo it hum junubun. Waaw, bu dee góor ak jigéen kasaalika junub. Wa mushbihin ak aji niru samila, samilun maanaam samul, samilun mooy firi aji mandi. Samila nag fa'ila bil kasri la, bokkul ci li ñuy jàng. Was noonu rek la soxla fii moo tax mu tudd ko, maanaam ismu fa'il fa'il bi daal dana ko fa'ilun mel ni samilun. Loolu mooy lu mel lan samij waxoon nañ ko, samuja samij, waaye samuja nangu na ba tey samijun. Lu mel ni bahuja bahij, waaye nangu na ba tey bahijun. Xam nga wax de samijun min mi ngi bàyyi ko ci samuja, samuja ay xabusa taamu ak cafkaan yàqu na ci biir bon. Wala bahuja bahijun min bahuja bahajat mooy mooy xasuna. Waaye laa samil wa musbihin samila lu niroo moom la wax, waaye baat bi bokku ci ngir lan moom fa minal maksuur ci fa'il bi kat la bàyyi ko, kon bokku ci li ñu jàng. Wasiixa tëgg nañ ismu faa'il min laazimin ci fi'lu boo xam ne laazim la, te laazimu faa'il bil kasra tax muy wax, ngir faa'il bil fathi mutlaqat waxoon nañ ko. Fa'ula bi dammi am na ismu faa'il yu bari te moom daa taxoo nekk laazim, wax nañ yëpp. Kon faa'ila bil kasri mutaaddi it waxoon nañ la ne faa'ilun la, kon li des rek mooy faa'ila bil kasri laazim. Moom la wax ne wasiiqa tëgg nañ ismu faa'il min laazimin ci laazimu faa'il bil kasri muwaasiran muy aji màndaxantoo, muwaasinin muy aji màndaxantoo faa'ila. Waaw, faa'ila fa'ilun, faa'ila fa'ilun, noonu rek lay tëggoo. Kon mu misaal boppam ka shajin, lu mel ni shajiya ñu ne shajin. Waaw, shajin li fi nekkoon mooy shajiyun, shajiyun bu dekkee nag rek da ngay xasal yàgg tamit la ma njëkk shajin. Wa mushbihin ak aji niru ajila, ajila gaaw na yàkkamte na ajilun.
Ajila ajilun. Wala lu mel ne amiya gumba na amin. Wala lahiya fona ñu ne lahin. Xam nga wax de. Waaw, kashajin wa mushbihin ajila, ñaari misaal yi dalaa won ne bu dee faala bil kasri mu'tal bu ràgg mujj, comme shajiya wala amiya, lahiya, shajin, amin, lahin. Waaye bu wér comme ajila kadalika ajilun. Wala samila gee ñu waxoon, mandina samilun, sakira ba tey mandina sakirun, ashira maare na kontaan na lool ashirun, batira réy réylu na batirun, yëpp ay faila failun ismu fail. Washazi, washazi wala mu tëggoo faalun, comme shaiza bëri na ay doj, almakaanu place bi suuf su bëri doj, ay kasurat xijaaratuhu huwa sha'sun. Sha'sun li ko doon nekk mooy failun rek, sha'izun comme mahmuus dafa am hamza ci digg bi ñu woyofal ko ne sha'zun. Wal ashnab ismu faa'il fa'ila bil kasri laazim mën naa tëggoo af'al, comme shaniba am na ndoxum bañ huwa ashnab, awira patt na awar, sawida ñuul na aswad aji ñuul. Aljazlaan fa'laan, jazila bég na huwa jazlaan, sharia regg na shab'aan, fariha bég na farxaan. Waaw, seetlu nga baax de. Kon ajila yàkkamti na nam nangoo woon ajilun, nangu na ba tey ajlaan, shabia shab'aan. Waaw, yii nag ñoom ñoo xiyaasu ci ismu faa'ilu fa'ila bil kasri, muy fa'ilun, fa'lun, maanaam fa'ilun, fa'lun waaye fala fa'ilun la rek, ak af'alun ak fa'laan. Léeg-léeg nga gis benn baat mu nangu yëpp, wala sharh bi ne la wa hadihi salaasa maqisa wa qad tajtami, comme jariba ràmm na, nangu na jaribun aji ràmm, nangu na ajrab, nangu na jarbaan. Aywa, benn shaar ne wa rubbama ijtama'na naxwu sha'fin wa naxwu sha'taana wa naxwu al-ash'afi. Sha'ifa gi firi fagg na, nangu na sha'isun, wala nga woyofal ko muy sha'sun, nangu na sha'saan muy fa'laan, nangu na ash'as muy af'al. Su ma tax xat yaati topp amaana bu dikkee ka faanin. Faanin mooy aji jeex, fan ya jeex na, faanin maanaam faa'ilun, lu fa nekkoon faani yun, faanin mel ni ismu faa'ili faala bil fathi mutlaqan ak faala bil kasri mutaaddi yañ dëkkoon a jàng, doonte bëriwul nag, lu néew rek ngay fekk faala bil kasri laazim ismu faa'il nangu faa'ilun comme faniya faanin, wala lu mel ni radiya gërëm na kadalika raadin. Xam nga ñu wax de. Wa shibhi waaxidil buxala ak aji niroog mufradu al buxala. Al buxala gi fi way nay mufrad bi sëñ Moodu lan la? Baqilun, baqilun maanaam failun. Kon baqila nay na huwa baqil, ismu fail fail bil kasri dana koy tëggoo. Waaw, bu boobaa nag xamlan ala xayri, maanaam fail bil kasri bi saa bu ismu fail nekkee fail rek xamlan ala xayri dañ koo yen ci faala bil fathi wala faula bil dammi, xamlan ala xayri. Lu tax ñu yen ko ci it mooy dañoo niroo bokk maanaa wala ñu safaano. Xamlan ala xayri li nisbatin ngir ak askanoo gu dox seen diggante. Askanoo gi mooy dañoo niroo lool wala ñu safaanoo rek. Mu jox la ci misaal sra bi fa faanin min al mahmuli ala al maftuux. Waaw, maanaam faniya jeex na, dafay maanaam zahaba dem na rek, nangam zahibun wala faaniyun daana wala faanin seen maanaam daana ci réew lu jeex mooy lu dem. Kon faanin faa'il bi kasri la, dañ koy yem ci lan? Ci faala bil fathi. Waaw, kon jàpp ko bu baax a baax. Saa boo gisee faala bil kasri ismu faa'il tëggoo faa'ilun wala mu tëggoo fa'ilun, Hamlan ala xayrihi. Lu tax ñu yen ko ci mooy li nisbatin ka lu mel ni xafiifin wala bala ngaa yegg fa faani min al-mahmuli ala al-maftuux, comme raadin, ka raadin wa saaidin wa zaafirin. Waaw, faanin, raadin, saaidin, zaafirin, ay faa'il bil kasri lañ seen ismu faa'il tëggoo faa'il. Lu tax xumilat ala zaahibin? Faanin dañ ko yen ci zaahib, raadin aji gërëm ñu yen ko ci shaakir, radiya gërëm na, mook shakara sant na, loo sant doo ko gërëm ba daanaka ñoo bokk maana. Saida yéeg na, kawe na, dañ koy yen ci ala, ala kawe na. Zafira, zafira tuufu na, lam doon wut am na ko, dañ koy yen ci lan? Faaza. Kon faniya yen nañ ko zahaba, radiya ñu yen ko shakara, saida ñu yen ko ala, zafira ñu yen ko faaza. Kon yii dañ leen yen ci ay faala bil fath ngir ñoo bokk lan maana. Wa baqilun wa xarisun wa saqimun, yii ay faala bil kasri lañ. Seen ismu faa'il te goo faa'il, nga ne baqil, xaris, saqim. Lu tax ala karimin? Baqil lañ yen ci karim ngir mooy sabaanam. Karim mooy ku tabe, baqil ku nay. Xaris ñu yen ko ci laim, ci faala bi dammi. Kon fii baqila dañ ko yen ci faala bi dammi muy karuma. Xarisa ñu yen ko faala bi dammi moom it muy lauma ngir ñoo sabaano. Xam nga li wax man der maa li wax ne baqila lañ yen lan karuma, xarisa ñu yen ko lauma ngir mooy sabaanam. Saqima ragg na ñu yen ko lan da'ufa, parce que ku feebar day doyadi. Moo tax na ala karimin wa laimin wa daifin, lafun wa nashrun murattab, bu ne ak ba muy dellu. Waaw, karim mooy dellu ca baqil ngir mooy sabaanam, laim dellu ci xaris ngir ñoo bokk maana, ku xir mooy ku soxor rek. Daif dellu ca saqim ngir daanaka seen maanaa benn lañ, ki ràgg mooy ki doy rek. Kon yii moom dañ leen yéen ci faxla bi dammi. Xam na ala xayri, xayri mooy faala bi fath wala faxla bi dammi li nisbati, nisba bi gis nga ko mooy ab bokk maanaa wala ak safaano. Ka xafiifin, comme niñ yenee xafiif ak tayib aji teey, ashyab fi sawxi ca tëgg ga min faala, fi sawxi ca tëgg ga min faala. Léegi yii mu wax ni ñoom dañ leen a yen ci faala bil fath. Waaw, muy xafiif ak tayib ak ashyab, ñu yen leen ci ala xabiisin wa saqilin. Waaw, xabiis mooy firi aji bon, mooy safaanu tayib. Saqil mooy firi aji diis, di safaanu lan? Xafiif. Xafa ak taaba ay faala bil fath lañ, ñu yen leen ñaar ay faala bi dammi, muy xabusa ak saqula. Seen ismu faa'il maa nekk xafiif wala tayib. Ashyab kadalika wa fa'ilin aqu fa'il. Xam nga fa'il dañu wax ne mook fa'il dañoo niroo, mooy mbokkam. Xam nga wax la fi sawxa ci tëgg ga min faala ci faala bil fath. Yooyu ay faala bil fath la ñu yen leen ci ay faala bi dammi, moo tax seen ismu faa'il mën a nekk fa'il, ñu mel ne ay faala bi dammi. Fi sawxa min faala bil fath ñu yen ko. Bu dee ashyab moom dañ koy yen ci ala awara wa ashnat. Yooyu ñu ne kon afal min faala bil kasri, awira fatt na, awar shaniba am na ndoxum bañ, ashnat ci lañ yen, shaaba béjjaaw na ñu ne ashyab. Xam nga wax. Wa bismi faa'ili gayri di salaasati ji wazna almudaari'i, lakin awalan ju'ila miiman tudammu, wa in ma qabla aaxirihi fataxta saara isma maf'uulin. Wa ji na nga indi Bismi faa'ili gayri dis salaasa, ismu faa'ilu lu dul borom ñetti xaraf, waznal mudaari, mandaxa mudaari ba. Bépp fi'lu bu ëpp sulaasi, moo xam rubaa'i la wala xumaasi wala sudaasi, boo ci bëggee ismu faa'il, indil rek fi'lu mudaari ba noppi. Fi'lu mudaari booba, dindil xaraf mudaari ba, teg fa miim guñ dàmmu, loola mooy ismu faa'il. Moom la wax ne laakin waaye ju'ila def nañ awalan ca njëlbeen miiman ak miim tu damm boo xam ne dañ koy dàmm. Loolu mooy ci misaal lu mel ni akrama, teral na, moom nga soxla ismu faa'ilam, indil mudaari bi muy yukrimu wala ukrimu, nukrimu, tukrimu. Xarf mudaari bi dindi ko, teg fi miim buñ dàmm, muy mukrimun rek, aji teral. Waaw, bu dee ismu faa'il tey nakira da nga koy tanwin, mukrimun. Bu dee maarifa nag nga dindi tanwin nga, al mukrimu wala mukrimuka, aji teral la. Kon loolu la rek, lu yomb la. Loolu mooy misaal ci rubaa yi. Benn bi doy na. Jëlal misaal xumaasi, lu mel ni intalaqa, moom nga bëgg ismu faa'ilam, looy wax? Yantaliqu, nga dindi yaaga, teg fa miim buñ dàmm, muy lan? Muntaliqun. Sudaasi kazalika, istaftaxa yastaftixu, nga dindi yaa ba teg miim buñ dàmm, mustaftixun. Ismu faa'il ci lu ëpp sulaasi mi ngi noonu. Mudaari ba ngay indi, teg fa miim buñ dàmm, maanaam mudaari ba ngay indi, dindi xarf mudaari, teg fa miim buñ dàmm rek, wala ismu faa'il. Waaw, del xool nag xaraf ba njëkk mujj, comme mukrimun ak muntaliqun, mustaftixun. Da ngaa fekkoon mu kasra, nga bàyyi ko noonu, waaye bu defoon lu dul kasra, da nga koy kasra yow ci ismu faa'il. Bu doon lu mel ni taallama, mudaari ba lan la, Muhammad? Yataallamu, nga dindi yaa bi teg miim buñ dàmm, muy lan? Mutaalla, waaye laam googu njëkk mujj da nga koy kasra, mutaallimun, mutaallimun. Waaw, fi'lu yooyu commencé taaw ziyaada, lu mel ni tëgginu tafaxala boobu ak tafaala wala tafaalala, ca mudaarixu seen xaraf yi njëkkoon mujj ga daa fataawoon. Moo tax boo indee seen mudaarixu bëgg a ismu faa'il, da ngay dindi xarfu mudaarixu bi teg miim guñ dàmmu, kasra la njëkk mujj. Tafaala yatafaalu mutafaa'ilun, tafaalala yatafaalalu mutafaa'ilun. Comme niñ ko waxee léegi, tafaxala yatafaxalu mutafaa'ilun. Lakin awalan njëlbeen ju'ila def nañ fa miiman tudammu, ànd ak ñu kasra la njëkk mujj. Moom la sharx bi wax ne maa kasri ma qabla axirihi mutlaqan lafzan aw taqdiran. Bu dee lafzan mooy comme misaal yi ñu waxoon, taqdiran mooy fi'lu yu ràggee ci biir, lu mel ni ixtaara ci misaal, yaxtaaru, ismu faa'il bi mooy lan? Muxtaarun, aji tànn, muxtaar. Alif googu njëkk raa bi da nga koy nattalee, dañ koo kasra comme ismu faa'il la. Ci ismu mafool nag nga nattalee ko ak fatxa. Moo tax mënoo xam ne mukk rek ismu faa'il bi wala ismu mafool bi lu dul fam placé ci jumla ba rek. Am na nag yuy jàdd xiyaas, am na yuy jàdd xiyaas. Benn shaa'ir tënk na ko: shadda mighirun wa mi'inun wa mibin wa mushabun wa muhsanun biduni mayn wa muflajun wa yaafi'un wa yaani'u wa waarisun wa baaqilun yaa saani'u wa aashibun kadaaka mimma shadda fi wazni ismi faa'ili rubaa'i faqtafi wa shadda maashin indahum wa qaaribu wa waariqun an alqiyaasi naakibu. Mighir, mi'in, mibin yëpp ay ismu faa'il la ci ay fi'lu rubaa'i min axaara, aana, abaana. Te gis nga njëlbeen gi miim buñ dàmm nekk fi, waaye miim buñ kasra moo fi nekk. Wa mushabun wa muhsanun biduni may, Muxsan njëkkee ko mooy aji sangew. Waaw, wal muxsanaatu min an-nisaa. Muxsan nag la njëkk mujj dañ koo kasrawul, gis nga dañ koo fataa, mu mel ni ismu mafool te maanaam ismu faa'il la. Bu dee mushab mi ngi bàyyi ko ci ashaba, arab yi dañuy tàqale ashaba yushibu, bu dee day firi xaabaabal, muy bëril na wax te la muy wax lépp lu baax la, wax ji jub la, mushib boobu qiyaas na baax na. Waaye kuy bëril wax te wax ji di ayib, di wax ay ju amul solo, moom la ñuy def ismu faa'il muy mushab. Mushab boobu moo jàdd xiyaas, ngir ki koy def moom doo daa jàdd xiyaas. Loolu ab teqale la. Mushib mooy kuy xaabaabal donte waaye la muy wax lu baax la. Mushab nag mooy aji xaabaabal, moom it la muy wax safaan la, ayib la, du wax ju wér. Noonu la ko asmaa yi teqale. Muflaj ki wa muflajun wa yaafiun, muflaj ba tey daa jàdd xiyaas, la njëkk mujj kasruñ ko, moog yaafi ak yaani min ayfaa ak aynaa. Muflaj moom min aflaja. Wa waarisun wa baaxilun ñu ngi bàyyi ko ci awrasa ak abqala, yëpp ay rubaax yi la woon. Yaa saami yow aji dégg bi. Wa aashibun, aashib moom mi ngi bàyyi ko ci axsaba, tëggoo faailu mel ni mujarrad, mel ni sulaati, mooy kazaaka mimma sadda fi wasni ismi faa'il rubaa'i. Waaw, léegi laakin awalan ju'ila miman tudamm. Am na yeneen jàdd xayaas borom salaat yi ne ci yu bari, ay am xala gi firi bekkoor na al baladu, ñu ne maaxil, mu mel ni mujarrad, wala am laxa saf na xorom almaawu, ñu ne maalex. Yooyu yëpp rek dañoo jàdd xayaas. Wa in fataxta, boo fataaxee maa xaraf ba nga xam ne qabla axirihi moo njëkk mujj ga, saara mu mujj, saara mu soppeeku isma maf'ul. Waaw, lu ëpp sulaasi, rubaa'i, xumaasi, sudaasi, boo ci bëggee ismu maf'ul ci lay gën a yombati. Ngir lan? Ismu faa'il bi noonu mu mel, xaraf ba njëkk mujj ga dong ngay fataa mu soppeeku ismu maf'ul. Mukrimun nga ne mukram, muntaliqun nga ne muntalaq, mustaxrijun wala mustaftixun nga ne mustaxraj, mustaftax. Waadax mi ngi noonu. Wa in fataxta maa qabla axirihi saara isma maf'ul. Saa boo fataawee xaraf ba njëkk mujj rek soppeeku na ismu maf'ul. Wa qad xasala am na moom ismu maf'ul min dis salaasati ci borom ñetti xaraf, muttazinan di aji mandaxoo bil maf'ul. Fi'lu sulaasi, bul fàtte ne waxaguñ ismu maf'ul la. Fi'lu sulaasi moo xam faala bil fatxi la wala faila bil kasri la, ismu maf'ulam da nga koy tëgg maf'ul rek. Satara nga ne mastuur, mashara nga ne manshur, comme ni wax de. Léegi nag bul fàtte ne laazim, fi'lu laazim xaaliban kenn du ko tëggal ismu maf'ul. Waaw, lu mel ni jalasaak yooyu kenn du ko tëggal ismu maf'ul. Bu dee lu mel ni waqafa nag, nga xam ne waqafa day firi taxaw na, waaye day firi taxawal na, yor maanaam taxaw bi moom mën nañ ko defal mawquuf, mawquuf. Wa qad xasala min di salaasati muttasinan di aji mandaxoo bil maf'uli. Du yëpp. Mu ne wa ma ataa lu dikk ka fa'ilin mel ni fa'il, fa huwa moom qad udila, qad udila jeng nañ bihi ak moom anil asli bàyyi cosaan la. Am na ismu maf'ul yu tëggoo fa'il, yooyu dañ leen a jengal jële leen seen cosaan. Cosaan li moo doon rek maf'ul, ñu def ko fa'il, fa huwa qad udila bihi anil asli. Waaw, bañ wax maf'ul léegi bala ñoo jàll, bu dee fi'lu ba daa nekk manxuus, manxuus waaw, lu mel ni daa ismu maf'ul mad'uwun, Da ngay jël benn waaw bi idxaam ko ca benn ba muy madxuwun. Bu dee manquusu yaa it rama nga ne marmiyun. Sallu mu baax. Bu doon ajwaf kadalik, lu mel ni baa ajwafu yaa, da nga koy naqsu ne mabiixun. Ajwafu waaw lu mel ne saana, nga ne masuunun. Sallu mu baax. Nga door a wax wa ma ataaka fa'ilin fa huwa qad udila bihi an il asl. Waaw, aslu mooy maf'ul, buñ ko tëggee fa'il dañoo jeng bàyyi cosaan la. Am na nag ñu ne loolu lu qiyaasu la mutlaqan, fi'lu boo gis rek mën ngaa tëgg ismu maf'ulam fa'il. Lu mel ne daraba sax bu la neexee nga ne darib. Waaw, am na nag yu ci siiw lool, lu mel ne qatala nga ne qatil, qatil bi maanaa maqtul, wala zabix ku ñu rendi bi maanaa mazbuux, wala jarix bi maanaa majruux. Waaw, ñi wax ne xiyaasu na mutlaqan moom, kon fi'l yëpp rek mën ngaa tëgg fa'il mu nekk seen ismu maf'ul. Am na ñu ne déedéet xiyaasu na waaye du mutlaqan, daa am fi'l yoo xam ne seen ismu fa'il day tëggoo fa'il. Lu mel ne samia da ngay wax samia muy aji dégg, yooyu moom ismu maf'ul masmuu rek nga mën a wax, waaye doo ko mën a tëgg fa'il. Wala qaribun aji jege, xam nga qarib fa'il bi yor maanaam fa'il la, yooyu seen ismu maf'ul doo ko mën a def mukk fa'il, ngir fekk na ñoom amoon nañ fa'il bi yor maanaam fa'il ba pare. Lu mel ne qadir aji am kàttan wala rahim aji yërëm yëpp ci buntu boobu lay dugg. Yu bokkul ak yooyu nag nga xam ne amuñ fa'il bi doon maanaam fa'il, seen ismu maf'ul mën nga koo def fa'ilun. Lu xam nga ni wax baax la. Wastaxnaw doylu nañ bi naxwi najan wan nisi, doyloo nañ tëggiinu fa'lun wala fi'lun. Naja mooy fees na, nga ne najan lu ñu fees, mu yor maanaam man juwun. Wala nafiya fàtt na, nga ne nisyun lu ñu fàtte, mu yor maanaam man siyun. Kon fa'lun wala fi'lun ñaari ismu maf'ul yeneen a ngi ne. Yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nisyan mansiya. Gis nga Alxuraan ni mu ko waxee, bi mu koy tawkiit nisyan, bi mu koy tawkiit tawkiit lafz yi dafa indi mansi, nga xam ne kon nisyu ak mansi ñoo bokk benn maana. Kon doyloo na ñaari tëggin yi ba tey ci yenn baat yi an wasni maf'ul. Wa ma amila te du jëf nag, maanaam ismu maf'ul bi nga xam ne dañoo bàyyi cosaan la muy maf'ul, tëgg ko fa'il wala fa'lun bi ñuy wax wala fi'lun, boobu du jëf. Wa ma amila du jëf, nga jokk ci alif itlaq muy wa ma amila, waaye du alifu damir de. Am ñu ne déedéet aliful isnayni la, kon waxuñ fa'il, fa'il moom day jëf, day mën a am naay fa'il comme maf'ul. Kon wa ma amila ñaar yi muy mujj tudd lay wax, muy fa'alun ak fi'lun. Ok,